Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat ak yéen ci yóbbulu koor, ci waxtaan wi nga xam ne bëgg nañ du ko ànd ak yéen diiru weeru koor wi, te ñuy waxtaane ci weeru koor ak lu ci aju. Ndax xam ngeen ni weeru koor dafa bari ay ngëneel yoo xam ne nii da cee nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, te lépp lu mu wax loolu mi ngi bàyyi ko ci borom bi, ndax wama yantiqu anil hawa. Yonent bi nee na: man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taxaddama min sanbihi. Nee na képp koo xam ne nii guddig laylatul xadar jot na nga taxawe ko, te xam nañ ne guddig laylatul xadar mi ngi ci weeru koor, nga def ko ngir ngëm ak ngir sàkku ab tiyaaba ci sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom dana la jéggal say bàkkaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne boo jullee julli juróom, wala nga julli ajjuma, wala nga woor weeru koor ba weeru koor wa delsi, li nekk ci diggante bi yépp dañ la koy faral. Maanaam suba jot na nga julli, tisbaar jot nga julli, diggante suba ak tisbaar dañ lay faral say bàkkaar, diggante tisbaar ak takkusaan noonu, diggante takkusaan ak timis noonu, diggante timis ak gee noonu, diggante gee ak suba noonu. Naka noonu bu ajjuma jotee, képp koo xam ne nii taxawe nga ajjuma kam ni mu waree, diggante ajjuma boobu ba ajjuma bay delsi dañ lay faral say bàkkaar. Naka noonu ku woor weeru koor moom it dees na la faral say bàkkaar. Ñu ne nag day fekk nag nga teet bàkkaar yu mag yi: asalawaatul xamsi wal jumuatu ilal jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffaratun lima baynahuma isajtunibati ak kabairu al kabairu. Bu fekkee nag dangay wattandiku bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi nag bokk na ci fen, bokk na ci jëw, bokk na ci rambaaj, bokk na ci iñaan, waaye bokk na ci njaalaw. Yooyu nit ki bu ko maytandikoo rek des na ko jéggal mbooleem yeneen bàkkaar yi nga xam ne dana ko def. Yooyu ñu wax léegi nag, muy diggante fen te mooy wax lu amut, wala rambaaj muy toxal waxtaan yóbbu ko ci kaneen ngir ak noonoo, wala iñaane nit ki muy xéewal yi ko Yàlla defal, maanaam nga bëgg mu denc moom te loolu soobu sunu boroom, wala demee ni njaalaw muy séq ko ku nekkul sa soxna, muy diggante jëw boobu. Yooyu benn yàqu ci weeru koor. Bu ci yàqu weeru koor ci bàkkaar yu mag yooyu rek mooy njaalaw, te kooku moo xam sa soxna nga koy def ci bëccëgu weeru koor wala ku dul sa soxna. Waaye diggante jëw, fen, iñaan, rambaaj, yooyu yàqu ko. Waaye dañuy bëgg nag bu weeru koor jotee nga fegu ci, nga bañ koo def. Maanaam def ko bañ nañ ko bépp jamono, te bon na bépp jamono, waaye rawatina nag ci weeru koor. Lu tax nag borom bi subhanahu wa taala yoonal ko, maanaam xikmaam bi li tax mu yoonal weeru koor, di cee bokk taskiyatu nafsi, mooy boo wooree sa bakkan day sell. Ndax yooyu ñu waxoon yépp da ngay gis ne ku woor boo ko tuddalee yooyu rek daan la ah bàyyi ma damaa woor. Nga gis ni kon koor day defar bakkan, da koy sellal, waaye da koy laabalit, waaye da koy setal ci mbooleem jikko yi nga xamee ni jikko yi ñaaw la te doomu aadama di ko jëf. Maanaam boo wooree yooyu yëpp bakkan bi da ciy daal di set, te bakkan bu set moo lay jëriñ fii, moo lay jëriñ it ëllëg yowmal xiyaam. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaaha bi xalbin salim. Xalbin salim yaa ngi koy mën a amee ci nga not sa bakkan. Kon boo bëggee am taskiyatu nafsi, mooy sa bakkan sell, del woor. Waaye boo bëggee am tatiruha, mooy mu laab, del woor.
Waaye boo bëggee am ak setam ci mbooleem jikko yi nga xam ne jikko yu yées la, del woor. Jikko yi nga xamee ni sunu boroom subhanahu wa taala gërëmu ko, jikko yooyu boo bëggee mu denc yow rek na nga taxoo woor. Waaye boo wooree day jur ci yow ak dëddu àddina ak bànneexu àddina, te koor dalay taxit nga xemmeñ àllaaxira ak xéewalam, ndax mën a am loo lekk, mën a am loo naan, gis ko mu nekk bànneex, sa soxna leew la, loolu lépp nga fab ko dëddu ko. Loolu kon ak ragal borom bi subhanahu wa taala, li borom bi waxoon ne asawmu lii, koor man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Te li taxit nga woor gis loolu lépp mu lew la, dagan la, ba noppi nga dëddu ko, mooy bëgg ëllëg yowmal xiyaam nga am yool bi nga xamee ni moom la ci borom bi subhanahu wa taala digle. Te koor it day tax nga am ak ñeewantu ci masaakin yi, ndax waxtu xéewlu dana jot nga gis ni yow daan nga ko def te tey defoo ko, mu wóor ne am na ñoo xam ne nii daan nañ ko aajowoo te waxtu wi deewuñu ko am. Bu ko defee dana tax sab xol am ñeewantu ci masaakin yi, tax nga mën leen a dimbali. Waaye dina taxit nga xam mettitu xiif ak mettitu mar, ndax am na ci doomu aadama yoo xam ne ni tey li xiif di metti ak di mar di metti lépp ñoom xamuñu ko. Maanaam ndax Yàlla xéewal na leen ci àddina, saa yuñ xiifee gis luñ lekk, saa yuñ maree gis luñ naan. Te am na ci ñoo xam ne nii bu ñu xiifee, bu ñu jógut wëri luñ lekk duñ ko mën a am. Waaye nag Yàlla boo wooree da nga xam yow li nga xamee ne mooy mettitu xiif. Te koor day def maanaam umma bi, xeet wépp ñu bennoo, ndax boo wooree da ngay wóor ne yow jullit bi ni nga wooree, jullit ba nekk Arabie Saoudi ni nga woore ni la woore, li ngay yëg moom lay yëg, liy metti ci yow moom lay metti ci yow. Kon loolu day bijji jullit ñépp ñu daal di booloo. Nga gis ni ñeewantu gi day daal di am, bëggante gi day daal di am, soppante gi day daal di am. Te loolu lan moo ko indi? Muy koor. Gis ñoo xam ne nii bu ñu wooree dañuy defar ay ndogu di ko séddale julliti borom bi subhanahu wa taala, jaami Yàlla yi, ngir lan? Cofeel gi nga xam ne am nañ ko moom ak sàkku tiyaaba gi nga xam ne ñu ngi koy sàkku tiyaaba, ndax dañuy xam ni weer wii weeru yiw la, waaye weeru ngëneel la. Kon bu ko defee kon lii lañ leen indiloon tey, ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.